Jërë ngeen jëf mbokk yi tàmm di topp seen site mourides.info, comme ni ñu ko tàmbalee saa su nekk ci seen rubrique face à mourides.info. Tey ñu doxantu ba fii ci Touba Ndindi, fas yéene siq laaj ak tontu ak Moustapha Seck Mao. Ginnaaw bi nga ñëpp xamee ne que ni ñi ngi dëgmal ay élection législative fii ci Sénégal, am ay coalition yoo xam ne samp nañ seen dënd ci biir réew mi, moom mu féetee ci coalition bu nga xam ne mi ngi samp ndëndam fii ci département bu Mbacké. Ñu defee lu bàyyi ko mbokki mourides.info yi koy seetaan, mu nuyoo ak ñoom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, sant leen, maa ngi sant waa groupe Mourides Info yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu seen taxawaay, di sant mboolem ñi ànd ak man. Jërëjëf.
Jërëjëf Moustapha. Am na ñuy déggante Moustapha Seck Mao, bu ñu bëggoon xam kan mooy Moustapha Seck Mao, ana looy teg seen loxo?
Ndongo lu xeebu, nekk am yéene liggéeyal Seexul Xaddim ci dëkkam bi. Nekk koo xam ne taxawaayam dëgg dëgg dëgg, wala bëgg-bëggam dëgg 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 mooy nu dëkk bi jëme kanam. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Nekk taalibe, dëkk fii ci Touba, sama kër nekk fii ci Ndindi.
Jërëjëf ci présentation boobu Moustapha. Ci bu yàggul dara rek am na ndaje moo woote woon fii sa biir kër, yaa ngi doon dànkaafu ñi nga xam ne ñoom nga bokkaloon APR ci ñu bañ a buruxlu, war a ñu wut buntu buñ duggee ci pouvoir. Tey ñu gis la nga samp say ndënd ci beneen coalition boo xam ne bokkut ak Benno Bokk Yaakaar. Ana loo ñu mën a wax ci loolu?
Jërëjëf, loolu de man maa ko waxoon te ci laa nekk ba léegi, parce que booba dama leen wax ne leen na ngeen xam ne dëkk bi Sénégal gi ñu nekk, ñun dañ ko war a bëgg, dañ ci war a taxaw. Te nit mën nga liggéey te doo ànd ak pouvoir, te loolu laa gëm te mooy sama gëm-gëm. Li ma bañoon rek mooy ñi nga xam ne dañ doon laaj yi numéro yi, defi affaire di buruxlu pour bëgg a dugg ci pouvoir bi, moo taxoon may wax. Mais man maa ngi ci opposition bi. Honorable Maguette Sène, maire Malicounda bi ma àndal, moom ci daanaka léppi Macky Sall la. Kon tey dañoo taxaw xalaat ànd ak lu ma 100 maire, teg benn coalition boo xam ne la marche des territoires ànd nawle la tudd. Ñun fas yéene ci ànd liggéey, muy coalition bu am solo. Ma représenté leen fii ci département bu Mbacké, am yéene nag gagné incha allahu rabbi, dem assemblée nationale pour taxawal fa waa Touba, ndax jafe-jafe yi waa Touba am dafa bari. Ndax boo xoolee li fi xew, ñoo ngi sant bu baax a baax Serigne Mountakha Bassirou, ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Mu teg commission bu am solo boo xam ne Hizbut Tarqiyyah ak mairie ak Touba ci kanam yëpp ñu ngi ci. Di dimbale néew gi doole ci biir dëkk bi. Te loolu sëñ bi sax la war, ndax moo yor dëkk bi, moom la ñu yaakaar, moom la ñu fekk si. Waaye nag am na ñoo xam ne tamit seen warteef loolu la war, moo ñu jege population bi, seeti leen, dimbale leen, que moo gënoon tey jii ñuy dox doxin woo xam ne alors lu la dugal sax assemblée nationale rek moom ngay wër. La gën nag mooy nga nekk député boo xam ne nii député peuple ngay doon, doo nekk député boo xam ne da ngay toog di xaar ordre buy jógee ci exécutif bi rek nga doxal ko, te loolu amul benn njariñ. Am nañ yéene représenté département Mbacké dignement ci ni ko département bi bëggee ak jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci département bi. Jërëjëf sëñ Mbacké.
Mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo, Moustapha ne transhumé wut ba léegi, mi ngi opposition. Moustapha, ñu nekk ci weer woo xam ne bu metti ci département Mbacké, rawatina dëkk bu sell bii di Touba, muy inondation yi. En tant que jeune, ñu gën a la xam ci nga yëngutu ci wàllum développement, tey ban njàngat nga am situation bi nga xam ne ci la waa Touba nekk?
Situation bu doy war la, bu metti la, boo xam ne nii vraiment wax dëgg Yàlla nguur gi fi nekk waroon nañ ko mën a gérer ci benn côté. Xëy na bu dee wàllu assainissement moom xaju fi woon, waaye plan Orsec amoon na leen ak leen. Tey boo demoon fu mel ni yoon Daaru, dem fu mel ni Soura wala yenn quartier yu baree baree bari, da ngay ñu bari génn nañ seen ay milliers de personnes ñoo xam ne nii donc ñëpp abandonné seen kër yi, mënatuñ faa nekk. Tey boo demee ba yoonu kër kab bi, bala ngaa ci forage bi, abri ya nga xam ne Serigne Seck di bàyyi ci man abal ko Touba ci kanam, ñu def fa ay cantine, ay néegi seng yoo xam ne nit ña lañ ko jox, da nga naan lii moom nan la mën a nekk ci mim réew. Te loolu état la waroon, te wax dëgg Yàlla am def ko, parce que Touba li ñu defal état sax, li ñu defal ñii fi toog tey jii ba ñuy opposé wu, wax dëgg Yàlla am seen warteef mooy ñu fexewoon no ñu jël troupe yëpp indi leen ci dëkk bi, groupe yi troupe yëpp indi leen ci, muy sapeur pompier ku ne ñëw ci dëkk bi pour gérer jafe-jafe yi fi xew ak ci jafe-jafe inondation, parce que ndox buy doog a taw mënees na koo gérer, xool nu ñu def ba manque ko wala ñu évacuer ko, xool nu ñu def ba dimbali nit ñi ak lu mu laaj, milliards yu mu laaj dañ ko waroon def ba nit ñi delluwaat seen kër yi. Mais tey imaginez-vous boo toogee gis ne fu mel ni Kër Ñang wala fu mel ni Ndaamaatu, Wala fu mel ni yoon daaru ba Sura, nga gis ne Ngiraneen foofu laa bëgg a wax. Am na ñoo xam ne seen kër yi moom même bu nawet bi jeexoon ci jëm bañ demaat ci noor bi sax mooy kër ga yàqu na moom. Parce que yenn miire daanu na, la fa amoon yàqu na te ndox gis nga fu mu yàgg. Waruñu fa woon bàyyi ndox mi dafa yàgg. Loolu erreur la. Ndox moom yàllaa ko moom, xéewal la, moo ko fi wàccel boppam. Waaye nag amoon nañu pexe ñoom ci boppam, état bi fi nekk fexe ba kanaa dimbali askan wi génne fa ndox ma. Mais malheureusement defuñ loolu. Lu dul benn 50 millions laa gis ministre indi ko fii, waaw, loolu amul benn njëriñ. Lii murid yi dajale ci seen jëmmi bopp mu ëpp 100 000 noonu li fi état indi. Loolu dafa garaaw, lu garaaw la état bu toll ci nekk sam réew, sam réew yëpp am ay jafe-jafe, jafe-jafe yoo xam ne nii foo ko takk paase na ko. Ñii génn seen kër yi, Touba ci kanam yóbbu leen fii, ñii mu leen di joxeel dépasse, ñii muy def nangam ak nangam. Kon sëñ bi daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñun nag loola mooy suñu wàll te loolu lañ bëgg a xeex, que bu ñu demee Assemblée nationale danañ ko leeral di ko dëkkal ci nopp nit ñi ba ñu xam ne Touba dëkk bu ñu war a taxaw la.
Moustapha, ñu dëgmal ay élection législative yoo xam ne que ni gis nañ coalition yi egg ci 40 ak nangam. Ndax loolu arrangé na opposition wala loolu lan moo ko indi, ndax lu mës am Sénégal?
Non, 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 2017 bi moom na amoon 47 listes. Amoon na, mais loolu nag gënul ci opposition. Wax dëgg yàlla am la gënoon mooy ñu waxtaan, boole doole yi, jéem a taxaw nu ñuy def ba am fa majorité. Moom opposition bi dafay imposer fa cohabitation parce que baax na. Ndax nag wax dëgg yàlla am bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko mi tey nga xam ne mooy actuel premier ministre bi fi nekk moo ne woon opposition moo war a am majorité ci biir assemblée. Ginnaaw jox nañ pouvoir bi, pouvoir bi ñu gérer ko ñoom seen biir. Te tey mi ngi ci pouvoir, comme moom war naa joxewaat fu muy campagne liy waxam mooy fu mu jaar mu ne man kat ñun jox nañ ñu pouvoir bi, fexe leen ba watal
Kon buñ la déggee da nga bëgg Ousmane Sonko campagne leen.
Loola mooy waree fam bu dee comme niñ koy waxee ne nitu kàddu la. Li mu wax nangam ak nangam te mu waxoon ko ci année yay jàll, mu leer leen ne opposition ne pouvoir kenn waru ko jox majorité à l'Assemblée nationale, loolu la waxoon. Ci 2022 bi yàggul, 2024 mu soxlawaat la mu waxoon. Defe naa ne bu dee loolu lu wér la, moom loolu la war a delluwaat, parce que man ci moom laa xamee ne ndeke pouvoir warul yor opposition, warul yor majorité, opposition mu war a yor majorité, na ko askan wi xam, ndax loolu Ousmane Sonko ko wax. Kon loolu bu amee nañu jàppale, bu ko defee ñun le gouvernement bi def ñu mën koy saytu, di leen jàppale ci liggéey beeg yeneen ak yeneen, duñ leen gàllankoor benn yoon moom, sincèrement.
Ñu gis yéen waa opposition yenn saa yi ngeen tojante bopp ci seen biir, ndax di groupe WhatsApp yi damay gis ñoo xam ne dañuy bokk ci benn formation boo xam ne opposition la nekk, keneen ki nekk opposition, mais au lieu ñu def seen objectif principal ki nga xam ne moom lañ ko war a def, mais ñoom seen biir ñu ñooy tojante bopp.
Non, loolu moom gënul te loolu du tegul ci xam-xam vraiment. Xam naa danañ ci dox, buñ gisee lu mel noonu yee leen ci ne leen ñun opposition bi dañoo war a booloo, muy waa kër Bougane ak waa kër Amadou Ba ak waa kër Massamba ak Mademba, ñun ñi bokk luñ bëgg nañ booloo doon benn. Jàppalante, taxawante bu dëgër, parce que bu ñu demee ba ci élection yi sax, wax dëgg yàlla, muy bureau de vote yi, lieu de vote, bureau de vote yi, donc ñun opposition bi nu listee toll foofa, ñun ñoo fay nekk contre benn liste boo xam ne moo nekk ci pouvoir bi, mooy bañ fay am. Donc loolu war nañ mën a gën a boole suñu doole ndaka la ñu war a def ba am majorité. Defe naa ne loolu mooy li ëpp solo.
Beneen bi ñu gis ne que ni Macky Sall, mais am na ñu muy woo ba démb rek ab audio bu mu envoyé ci biiru réunion fuité na ba dem ci réseaux sociaux yi, ba bokk yow bokk nga si ñi woo wala?
Non, man moom wax dëgg yàlla du ma fen, woowu ma vraiment, defal naa ko lu ne, taxaw naa lu ne, waaye woowu ma. Waaye man nag gëm-gëm bi ma am Sénégal, Macky Sall Sénégalais may Sénégalais, mu amoon yéene soxla, ma gis taxawaayam rafet, ma doyloo ko, ànd ak moom, jàppale ko. Fi mu toll nii nag dem na, yàlla def na ne man it am naa lu mu bëgg, ndax am naa yéene taxaw fa pour xeexal dëkk bi. Loolu moo tax ma samp sama ndënd ne nii laa bëgg a demee, jël département bi yóbbu ko Assemblée nationale, fas yéene faa taxawal dëkk bi. Loolu rek mooy sama taxawaay. Mais nag sincèrement woowu moom dama la ko woo na ma te woo ma woo ma.
Ñu gis Ousmane Sonko démb mu génn présenté fi mu bëgg a yóbbu Sénégal en 2050. Observateurs yi ne daa copier plan PSE. Ana ban jàngat nga ci am yow?
Man moom wax dëgg yàlla am li ma ëpp lu ma ñor ci réew mi mooy réew mi la. Liñ indi yàlla na gën ci réew mi, ndax mooy doxal réew mi. Bu ma ñaanee mu gën a bon it ci réew mi laa nekk, te way wi këpp gaal kenn du ko woy ci buntu tefes.
Ci buntu tefes.
Ci buntu tefes, loolu mooy dëgg. Waaye gëm naa ne daal li ci baax mooy nañ fexe ba li ñuy def rek mu tegu ci xam-xam. Ñun moom ñoo ngi toog di leen suivre, ndax jox nañ leen réew mi ci lu tegu ci démocratie.
Donc nag ñoom ñoo ko yor, ñooy doxal nañ plan bi lañ am. Man li ma gëm man ci njiitu réew mi fi nekk, mu fexe diiran ba mu fiy def muy 10 ans yi nga xam ne 5 ans yi nga xam ne moom la fi war a def ak yeneen 5 ans bu ñu ko watalee muy 10 ans. Moom la am droit def ko ci réew mi. Mu fexe ba plan bu ñuy amate ñu def loola plan 2050. Loolu da ngay réeral nit ñi parce que liñ ciy fere bari na ba pare doo àgg foofa. Léegi li gën mooy ay la yéwén, comme leer na le boo jugee fii fee nga mën a yem fa nga yem rek nga def sa digganteeg loola.
Nga liggéey plan boo xam ne du romb say mandat.
Bàyyi keneen kuy ñëwaat mu defaat digganteeg loola, du romb seen mandat parce que keneen ku ñëwaat amaat vision, parce que kii ñëwaat tamit ci vision am lañ koy fale. Kon du ngeen bokk vision. Loolu dina doxal réew mi, dina doxal lu bëree bëri. Bu soxlaa nag plan bi nga fi bàyyi woon mën na ko continuer comme neen Macky Sall abale woon plan Sénégal émergent bañ ko ci lu bari. Loolu moom du problème sincèrement.
Ah, kon Macky da leen daal document bi.
Ah, loolu laa gis de, parce que ñoom gis naa ne FMI ak Banque mondiale loolu lañ leen waxoon neen plan Sénégal émergent vraiment taux de croissance beeg yu bëree bëri bëri yoo xam ne ni ay taxawaay la macha allah. Te loolu moom mënoo koo bañ a nangul ñoom. Ku ne xam ne réew mi taxawaay bi ni mu amoon ak ni mu doon doxee léegi moom dafa mel ni oto buy daw ba mu yàgg nga ne ko freiné na wala moteur bi coulé na mar dem si. Réew mi foofu la toll parce que dara doxul. Boo demoon ci commerçant yi nga xam ne ci laa bokk, lépp a taxaw. Nañu waxante dëgg. Barki dem rek la ma benn maire di wax ne ma jën fi mu àgg ren mosu fa àgg. Benn jën da ngay dem di ko jënd marché ñu ne la 700 francs. Ma ne ko li ma jaaxal mooy ñoom dañ ne woon Macky Sall jaay na géej gi moo tax mun leen am jën. Ñoom biñ ñëwee ci mooy un mois ñu ne woon nangu nañ licence yeeg def nañ ni organiser génne ko. Boobu laa defoon na jafe-jafe. Est-ce que defee woon duñ delloowaat nañ nangu woon seen licence ndax jën am?
Ñu joxe leen yëf yi.
Ndax ku nangu licence yi nit mënoo am jën. Léegi delloowaat licence yi moo tax ne
Waaw, léegi sax boo xoolee ñi ngi doon commencé woon di enregistré, ñu gis coupure courant loo xam ne bañ ko gëj a gis yàgg na.
délestage yi de mi ngi nii, da ngay toog ba mu yàgg rek nga gis mu ne karaj coupé. Yooyu nag vraiment da ngay gis ñu toog ñu naan da ngay dox ba gis nit koo xam ne xel mi da nga naan kii lu ci nekk dara nekku ci, parce que li muy taxaw di wax mooy Macky yóbbu na xaalis bi. Xam nga xaalisu réew dafa am nu muy demee. Mooy xaalisu réew dafa am nu muy demee, nu muy doxe, nuñ koy tege, nu réew mi di doxe. Loolu réew mi ba léegi wàcc ko, mi ngi ci yoon. Am réew boo taxawee wax say bor ak wax sa lu mu mën doon, war ngaa wax lay génne xaalis ba ñaata la génne ak fu mu génne. Parce que boutique bu ñu la ko joxoon nga inventaire ba pare ne boutique bi daa bari bor, ne boutique bi fekkuma fi dara, yaa may dégg, am naa ay bor yu ma leb ca magasin ba, war ngaa wax ñi la ameel bor it ak la nekk ca état serré war nga ko wax, ak leneen lay génne leneen, loolu war nga ko wax. Parce que ñoom bu ñuy wax dañuy fàtte TER bi lu muy génne, dañuy fàtte BRT bi lu muy génne, dañuy fàtte pétrole bii ñu ne woon première barème bi génne lu muy génne ak yeneen ak yeneen yooyu noonu. Nga toog fi nag tiital nit ñi nan leen nangam mënta am, nangam mënta am, nit ñi di gën a jaaxle. Diw falsifié ne def na nangam, te diw bi mu fi nekkee lu bon bon gis nga ku waxul dëgg wax la ci ginnaaw dëgg. Macky Sall dafay nekkoon ñu ne day sàcc, ñu ne day yàq xaalis, ñu ne day tasaare. Lu ne lay def, day ger, dafa du fayeeku nit ñi impôt. Réew mi dox, nit ñi am xaalis, ñii ñëw sàccuñu, fayeeku nit ñëw sàccuñu. Nee nañ ñoom ci li ñu wax ne ñi fayutoon ñi ngi fay. Wax a wax wax ba tegal ci li ñu wax lépp, te réew mi boobu la gën a dëgër. Est-ce que bàyyi réew mi kuy sàcc te newul? Ndax réew mi boo ko bàyyee kuy sàcc.
Waaw, ñu gis ay autorités yu bëri wala ay sénégalais yoo xam ne que ne ñoo ak ñoom a bokk yam ci réew mi, parce que ñëpp nationalité sénégalaise lañ yor. Gis ñu tamit benn décision de justice boo xam ne que ne bu génn la bu dal seen kaw. Mais heure bu ñu bëggee génn réew mi ñu gàllankoor leen.
Dëgg la, loolu nekk lu garaaw. Nit état sax am na droit bu suspecté nit ci dara mën na ko toogal xaar ma, ndax mën naa laa soxla bés bu set, te bu ma la soxlaa dama laa bëgg a gis. Bul génn, mais da ngay bind këyit yónnee ko ko, avertise ko ne ko bul génn, moom bañ a dagg billet, mu bañ a def, parce que kuy dem di tukki da ngay dagg billet yoo xam ne gis nga boo paree mën ko perte. Te loolu baaxul. Bu doon ñaar dërëm sax waroo ko xeebal nit. Ak yelleefu nit kenn waru ko salfaañe. Man damaa gëm nit koo xam ne dafay tënku ci droit. Droit dafa baax. Mooy koo xam ne loo war def moom ngay def. Bu ñëwee bëgg a génn nga ne ko mën nga génn de, kañ nga bëgg a ñëw? Dañoo bëggoon fii ak date sangam dañ la soxla, nga may ko mu ñëw. Ne ko bu fii ak date sangam dañ la soxla, avertir ko mu dem. Léegi bu fekkee ne respecté wu état tamit am nay doole. Ab dërëmam bu réeroon mën naa dërëm dong, dërëm bu état bu réeroon benn dërëmam am un centime, mën naa def ay milliards pour jeex dërëm bi fan la nekk. Parce que loolu mooy état.
Tey boo ñu doon defal jàngat ci 5 weer wala 6 weer yi fii autorité yu bees yi nekk, ana loo ñu mën a wax ci département wu Mbacké pour ci élection yi ñu dëgmal?
Département Mbacké moom vraiment lépp dafa tagga témbe, ndax Touba moom waxuma la dara, waaye jafe-jafe yi moom mën naa ne fi la ëpp. Liñ ñoon wàññi nañ ko ci dund gi, man opérateur économique la. Wax dëgg yàlla dafa mel ni ka ko wàññi ko yokkaat yëguñ ko, ndax wàññi gi nit ñi sentiruñ ko.
Parce que dañ ñëwoon même fii ak weer wala 2 weer dund beeg yëpp dana wàññi, kenn yëgu ci loolu. Loolu ñëpp koy souffrir ci àdduna. Gis nga boo jóge woon fii dem frontière bee may dem muy Kaarang Kër Ayib, wala nga dem fu mel ni port bu Ndakaaru, sa yaram day daw ci ni réew mi demee ci côté yëpp. Réew mi dëgër na dëgër goo xam foo ko takk paase na ko. Port boo xam ne dañu doon wax naan mën naa génne 7 milliards par jour, par jour 7 milliards francs CFA. Dema dem ba port bi nga ne mënul génneeti léegi, muy dégg 2 milliards yu mat, nga xam ne 5 milliards yëpp xamatoo foo koy jëlee. Loolu moo leen sonal. Vraiment li ñu war def mooy jéem a oyofal mbir yi, waxtaan ak nit ñi, xool nu ñuy def. Buñ amul xam-xam ñu xoole ñi am xam-xam, comme ñoom lañ jox réew mi te mënuñu ko bàyyi, nañ dem consulter ci ñi am xam-xam, ñu liggéey réew mi avance. Ñun fi lañ dëkk, seen ndey fi la nekk, seen baay fi la nekk. Sénégal duñ ko bëgg, amuñu feneen fu dul loolu. Lu mën a xew fi lañ am, fi lañ bëgg dund, fi lañ bëgg a faatoo.
Jërëjëf sama mbokk technicien, ñu ngi may signalé ci li ñu cërale woon ci waxtu mi cate. Ana looy tàggatoo ak mbokk yi la seetaan?
Sant la, gërëm la, sant waa coalition la marche des trottoirs ànd nawle, parce que marche des trottoirs ànd nawle ñu ngi ko taxawal am vision bu am solo boo xam ne nii ñu ngi ko porté par sunu tête de liste Maguette Sène, muy lu mel ni collectivité territoriale yi, lu mel ni trottoir yi mooy communes yi, parce que bari na communes yoo xam ne fu mel ni Taïba Cekkeen géem a dëkk, nga xam ne depuis bi mu nekkee commune ba léegi, depuis 1996 lañ ne woon communes yi dañ leen a dénk, commune rurale lañ dénk, communes yi lañ dénk santé.
Mooy neuf domaines de compétence yi.
Waaw, neuf domaines de compétence.
Transféré yi.
Ñoom lañ leen dénk. Léegi ba pare te ñoom yoruñu luñ ko defee, mooy état bi budget bi muy teg muy 7000 milliards, 70 milliards rek mooy dem ci communes yi. Léegi nag loola nekk jafe-jafe, nga xam ne commune bu ci amul doole benn poste de santé da ngay am nangam village moom ngay am. Ku mel ni Maguette Sène, Yàlla dimbale ko mu nekk commune Malicounda, nekk 15 villages, 14 yëpp am poste de santé, accès à l'eau, à l'électricité. Donc dëkk yëpp amul benn 100 % dëkk yëpp am courant, am ndox. Dama bëgg mu leer nit ñi xam ko. Te Taïba mënul am loolu. Loolu lañ bëgg a taxawal Assemblée nationale, xeex ko ba bu ñu demee assemblée danañ fexe budget boo xam ne danañ ko yóbbu ci territoire, ci trottoir yi, mu dem ci communes yi, nga xam ne ñoom danañu mën a liggéey liggéey boo xam ne ku ne dana xam ne liggéey bi liggéey bu mucc ayib la, ba danañ mën def ay poste de santé, man def ay nam. Tey par exemple bu ñu ñëwoon commune Taïba, nga xam ne li muy am ci budget lépp matul 100 millions, at mu ne ñu génneel ko ne ko at mi yéen commune yi Sénégal yëpp dañoo bëgg a génne nangami milliards yi seetlu commune yi, mais commune bu ne dana tabax benn poste de santé wala ñaari poste de santé. Bu yàggee mu bari. Déwén ñu ne li ñoo bëgg école yi, abri provisoire yi, dañoo bëgg communes yi nekk 500 nangam communes yëpp, commune bu ne na tabax lii ensemble. État noonu la war a jàppale commune yi. Ñun loolu mooy seen taxawaay ci assemblée, bu ko dëkkal ci noppi njiitu réew mi ak ña ko fa teewal ñëpp noonu pour ñu taxaw taxawaay bi mel noonu. Jërëjëf, maa ngi lay sant, gërëm la. Loolu mooy sunu taxawaay. Ay fan yu néew dinañ dugg ci liggéey bi incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Kon ñi ngi doon taataan wala séq ak laaj ak tontu Moustapha Seck Mao bi nga xam ne moo fi représenté monsieur Maguette Sène bi nekk tête de liste de la coalition bi nga xam ne que ni moom la représenté au niveau département bu Mbacké. Leen jox dig daje ci beneen tête de liste. Jërë ngeen jëf.